Fii silaati.
Jërëjëf.
Katabtuhu Ahmad
salaati ala nabi la silsilaati. Sëñ Ablaye, dama doon essoufflé wu noonu rek.
Dëgg la.
Yaram bi tàng ndax ñun xasida ak café rek moo nuy tàngal.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw ci ba tey Sëriñ Touba. Sëriñ Touba ku doy war la sunu waa ji. Dafa wax ni man maa jiitu. Sëriñ Touba nee na maa jiitu.
Moo jiitu.
Waaw. Nee na Yàlla it moo ma jiital. Illa yaqaada rabbiyal muqaddamu sabqan bi man alal waral muqaddamu. Wax ni bi may jiitu sëñ Ablaye, sunu borom daa tàllal ne ma am. Ma ni tekk taxaw, mu ni ma Ahmadu, ma ni Mbàkke, mu ni ma demal ca kanam yaa jël pee. Maddaliyal badiu maalam yusbaxi li mislihi. Nee na lim ma jox nag musu koo jox jaam bu wàcc ci suuf si.
La ilaha illallah.
Ba noppi teg ca ne ma waqaale lii abdiya, man yow, mu ne ma isbiq, jiitul yow sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne sabaqtu, jiitu naa. Ne gees Yàlla ne ko wax ma ñi ma jiitu ak ñi ma jiitewut, ma set cité leen ci bala maa bindaale koo xamante ni moo ma jiitu. Mu ne ko bindal ne ku dul yow yaa nekk ci kanamam, yow góor dut la romb. Mu ne xayriya.
La ilaha illallah.
Ne sun borom wax ma contrat jiitu bi fu mu yam, bu ñu fa yeggee bu ma keneen jiitoo ma xam ne kooko jiitul ma. Mu ne ko fii ak àjjana kenn dootu la romb, kenn du làng ak yow sax ku ma la ak di la romb. Bindal ba àjjana yow sëñ Tuubaa yaa jiitu. Sabaqtu xayriya ilal jinaani ma annabiyil qurashil adnaani. Ñu ne ko Mbàkke, waaye sa jiitu gii xanaa dañ ko officialisé wul waay. Mu ne ah kay, dañ ko def fàng dagg, waaye kenn ko dul gis. Jiitu sëñ Tuubaa gi xam nga ku ko dul xam. Ku nar a dem àjjana.
Dëgg la.
Waaye sëñ Tuubaa ne ku nar a texe ku ne te sun borom nuru laa gàccaal, xam nga ni man Ahmadu Mbàkke maa ne ca kanam. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin.
La ilaha illallah. Ah.
Cheikh bi Diop Almasar way.
Lu mu wax?
Ah, loolu daa garaaw nag de. Masar bi muy way daf ni sëñ Tuubaa danoo jàngal tawxiid. Moo tax ci tawxiid lay tàmbalee. Dafa wax ne man Ibra Diop Almasar shahidtu bi anna Allaha laa rabba xayrahu. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dut Yàlla. Ñu ne waaw, loolu de dëgg la. Innama ilahukum ilahun waxid, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahadan. Alquran la. Dalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Alquran la. Dalikum allahu rabbukum xaaliqu kulli shay'in laa ilaha illa huwa fa anni tuufakun. Alquran la. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahadati huwa arrahmanu rahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alqudusu alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhanallahi amma yasifun. Alquran la.
La ilaha illallah.
Kon benn buur amut bu dul Yàlla. Ñu ne ko waaw. Cheikh Ibrahima Almasar teg ca ni Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maa ngi seede ne ndawul Yàlla la. Loolu werante jëmu ci. Ñu ne ko ah, yow de ab jullit nga. Mu ne waaye bi ci topp nag da ngeen koy nangoo ni ngeen nangoo ñaar yi. Gis nga ñaar yi mu njëkk a wax ni mu nekk dëgg, bii mu ciy bëgg a teg noonu la nekkee dëgg. Ñu ne tekk, mu ne wa anna xadimal Mustafa faaxa baadahu alayhi rida wal xaq fii aqulu. Na ngeen xam ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawul Yàlla, waaye bu Yàlla jàll, yonent bi jàll, sëñ Tuubaa moo ci topp. Ku dul Rasulullah nag sëñ Tuubaa la jiitu moom. D'accord ngeen wala d'accord leen?
D'accord noonu.
Ah.
D'accord nanu.
Dëggit dëggit.
Alayhi rida wal xaq fihi aqulu. Moom Masar man la yónni man. Xanaa ku fi jógee ay at nga soog a dikk jamono nga ni man la yónni ci nit ñi, man la yónni man.
La ilaha illallah.
Demal seen TV boo fay waxtaan sëñ Tuubaa dara du la baare, ay murit nga fay fekk.
Billaay.
Li nga bëgg a wax ci sëñ Tuubaa demal waxal ma ko foofa. Loo leen jox ci sëñ Tuubaa duñ doyal.
Billaay.
Masar nee na Mouhamadul Bachir, ma ni Mbàkke, mu ni ma bi tafdilihi ngëneelul sëñ Tuubaa lii. Ma ni ko am, mu ni ma sarrex demal nga leeral ko tedd ngaan gi, ngëneelam gi, raw ñi raw gi sëñ Tuubaa raw ñëpp te kenn dootu ko seen, demal leeral ko. Ma ni ko damay ragal ñu weddi ma. Mu ni ma déedéet, wala tax sa munkiran pour ragal ko la weddi. Ma ni ko xanaa nit kay war naa bañ wax ba noppi ñu weddi ko. Mu ne déedéet, asgor du bañ loolu. Xam nga lu asgor war a bañ? Wax say wax ba noppi nit weddi ko teg fa dara. Te ngëneelul sëñ Tuubaa lii boo ko waxee ko ko weddi du indi benn preuve. Fa lil munkirina laa yaqumu dalil bi tafdilihi sarrih wala tax sa munkiran fa lil munkirina laa yaqumu dalilu. Ma ni ko orienté ma.
Su may wax nga neelul Sëñ Tuubaa yi, lu may wax mu ne ma daal dinaa la teg ci yoon woo xamante nii bàggee waxal lii nga inspiré wu te wéy, yow dama lay orienté rek.
Silla silla silla.
Daan ne ma Masar nee na fama lil xadimil barri min ahdi aadamin ilal yawmi fii kullil kiraami masilu.
Cey.
Nee na ba Yàlla bindee aadama ba tey fii nu toog ci Sen TV dimanche, tey la dimanche, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Ba fii nu toog fi ci Sen TV, ci gaañu baax ñi, ku mel ni Sëñ Tuubaa doo ko ci gis.
Sëñ Mbàkke Maaram.
Loolu la Masar wax. Moo tax ma ni gees gaa yi ne leen kon boog wax loo nañ ma damay wax. Moo man ca gaa yee wéye woon, moo man ca gaa ña fi des, moo man ca ñey bëgg a ñëw, Seex Bamba Yàlla. Moo man ca gaa yee wéyoon, Moo man ci gaa ya fi des.
Eh waay Barsan. Bilaay barke borom tey.
Moo man ci ñi bëgg a ñëw, Seex Bamba Yàlla. Moo man ca gaa yewe yoon, moo man ca gaaña fi des.
La ilaha illallah.
Man it ca ñey bëgg a ñëw, Seex Bamba Yàlla. Sëñ Tuubaa ndeysaan, jërëjëf. Gaa yi wéy, maanaam yow ñi nga fekkul jamono tañ dem, bul ci jaaxle, sëñ bee leen man. Ñi nga maaseel jamono, bu ñu leen jëloon ñoom ñëpp ñu mel ni ab dërëm teg ko ci sa loxo bii, nga xool leen doo ci gis ku mel ni Sëñ Tuubaa, amu ci morom. Boo fi jógee boo nee barsax, bu ñu la laajee ana Ahmadou Mbàkke, neel ma ngi fay ñàkk moroom, doo fi bàyyi moroomam. Kon Cheikh Amadou Bamba amul moroom.
Dëgg la.
Kon nag na ko soxna si waxe woon ci thème bi ne dañuy dugg ci Sëriñ Tuubaa bi muy wër yonent bi. Bi mu ko gisee, li Sëñ Tuubaa jox yonent bi, li ko yonent bi jox.
Te
Lii ma lay bëgg a wax, yii ma lay bëgg a wax, ci Sëñ Tuubaa képp nga koy dégg. Amul feneen kay foo koy dégg nag moom, ci Sëñ Tuubaa dong nga koy dégg. Dafa wax ni dama jug di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo ma gënal nag lu ma mën a am. Man ki may wër moo ma gënal lu ma mën a am. Mar ko lool, suñ borom jox ma ndigal ne ma demal nga liggéeyal ko. Mas ngaa xam ni nag yonent bi moo sàkku ci Yàlla Sëñ Tuubaa liggéeyal ko. Waa ku dul daam yaa ko bëgg a liggéeyal, waaye Moustapha moom moo bëgg daam liggéeyal ko. Ala lasi talaba kawniyal xadim lahu salaama dil bariyati al qadim raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Moo tax grand prix liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko organisé, Sëñ Tuubaa dañu gees gaay yi ne xëccoo leen deuxième bi. Ñu ne ko première nag, mu ne kooku man la.
Yëg naa ko, yëg naa ko.
Di nga wax ji, grand prix liggéeyal rasulullahi biñ ko organisé, Sëñ Tuubaa dañu gees gaay yi ne leen xëccoo leen deuxième bi. Ñu ne ko première bi nag, mun leen man la, man maa jël première. Xaddamanillaahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabbitil aqdaami. Ne gees gaay yi ni leen kii nuy bëgg a tàmbalee liggéeyal, bu leen sonn. Ku jort ni di nga ko liggéeyal liggéey bu mel ni bi ma koy liggéeyal, ñu ne ah, mun la dangaa juum.
La ilaha illallah.
Dangaa juum.